Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Mais Astou Laobé, namm naa la de.
Maa la raw.
Ci loo ne?
Maa ngi ni sant. Jëlal leen ma sama badge Fashion Day bi.
Waaw, jël na ko.
Sama patron daf ma nar a dàq, dafa sévère. Jël leen badge bi mu xam ne yéen laa nekkaloon.
Waaw, dëgg la.
Waaw.
Waaw, badge bi, waaw. Mais Astou, naka nga gisee initiative bi mel ni Dabaye taxawal?
Waaw, Dabaye ni mu taxawee, balaa boobu damay nuyu Sénégalais yëpp. Jiital ci nag sama waa ji nga xam ne mooy Fashion Day, moom mi teggi ñëpp ne ma Astou Laobé yaay jaay sama yére. Xam nga kooku bëgg na la. Munoon na ma romb, mais defu ko. Lii ma gisee nag kiiwu Dabaye bi mooy jom, fulla ak ngor rek la fa xale yi wane. Man bi ma demee Espagne fekk fa xale yi jigéen ñi ci été bi, sama xol bi dafa sedd. Ma jóge fa dem Turquie fekk fa Sénégalais yi, ma xam ne Sénégalais yi ñoo am jom. Ma jóge fa dem Dubaï fekk fa ay Sénégalais yoo xamante ne dañoo solidaire, nangu liggéey, xeebuñu dara, dañuy jaay bay jaay caagiri ak beñe. Kon ñoom maa ngi leen di nuyuwaale de passage waa Dubaï. Fashion Day nag nee naa ko laal nga laalaake sama patron bi nga xamante ne moo gaaw ci dàqe. Gisoo ni ma toogee nii yem, damay bañ a lëmbali ji mu dàq ma ndax day mise à jour. Léegi loo ma war a laajaat, waxal.
Damaa bëgg a xam kay lan moo waral fan yi nga jël recul ci réseau yi, nga xaw a nga mel ne lu xaw a raar, te Astou Laobé lañ gënoon miin ci réseau yi. Muy bégal Sénégalais yi ci réseau yi, nga jaaree dem ci télé yi, dem ci série yi. Lan moo waral nga jël recul ci réseau yi?
Waaw, maa ko defee woon noonu parce que xam nga lu taxoon ma raar ci réseau yi? Dama raar ngir dem ci samay fans yoo xam ne dañoo nekk Europe ak Dubaï, dem bégal leen. Amaana dañ doon rêvé Astou Laobé dem seeni dëkk pour bégal leen, ndax fii Sénégal ñun ñëpp benn la ñu. Artistes yi dañu war a di def loo xamante ne buñ toogee Sénégal dëbb ko ba mokk, dem bitim réew, dugg ci dëkk yi. Foofu tamit dafa am ay Sénégalais yoo xam dañoo soxla, looloo ko waral.
Est-ce que amul lu mu la xaw a yàqal? Parce que gis nañ ni am nañ ñu la remplacer léegi, ay phénomènes yu bees yu génn yu mel ni Mame Ndiaye Savon, ay Mami Cobra, léegi ñoom ñoo téye réseau yi.
Ba pare yow da ngaa tudd ñoo xamante ne dama leen a bëgg. Ñu ne ma ñàpp, ma ni leen ñàpp seytaane tàllal. Ku ci mel ni Mami Cobra, Mame Ndiaye moom daf maa neex mais xamante wuñu, mais Mami Cobra aar boole wuñu, sama géer la kooku. Asoy yaayam, yaay ji daf maa bëgg. Dubaay damay dox ñu may xët naan ma waa kii du VG, dañoo nuroo, dañ ñuy jaawale. Mu nekk nit ku baax, bëgg ma. Boo ko fekkee Cees xam ne nag mooy noobul, mooy dorosin, mooy Kumba Lingeer, sama waa jooju, borom cheveux yi ci man, Mami Cobra, borom pir xëy, borom dàll yi. Ñun ñëpp benn lañ.
Da ngaa bàyyi série, lu xew?
Non, bàyyiwuma série yi de, parce que man série yi dama koy def te neex na Sénégalais yi, te damaa bëgg Sénégalais yi. Araam ñaanal ma jàmm.
Sénégalais yi bëgg nañ ngay feeñ. Mais feeñatoo ci série yi, gisatuñ la ci réseau yi, te ñëpp ñu ngi laaj loolu lan moo ko waral. Da ngaa tukki wala ci diggante bi da ci am jëkkër, sëy, je sais pas.
Waaw, dama ci am jëkkër ba pare. Li ma la wax sànq, wax waxaat du bëri wax, mais dee ma déglu wala nga sarax écouteur. Dama ne la li tax ma la raar réseau yi, day am benn moment boo xam ne dañoo war a dem ñun dagg billet avion dem bégali ji sunu mbokk Sénégalais yi nekk bitim réew. Am nañ jom te ña nga fa di liggéey, ñu bégal leen comme ni ñuy bégalee waa Sénégal. Looloo ko waral.
Gis nañ temps yii nii kii di ku mel ni Bijou Ngoné organisé woon na lu am solo si jigéen ñi. Alors donc waaw, donc yooyu noonu maintenant nan nga gisee loolu ak yow déwén ji pare nga pour bokk si mel noonu?
Waaw, Bijou Ngoné bi muy def togg bi daf maa woo sama ménagère ne ko Astou Laobé dafa dem Dubaï, mais sinon ci laa naroon a bokk.
Bokkoon nga ci sélection bi?
Non, Bijou dafa woo sama ménagère mu ne ko Astou Laobé dafa dem Dubaï te dañuy def deuxième édition bi te day ñëw. Bijou Ngoné, xam nga lu ma bokk ak moom, raqu yaayam laa. Kooku ajaratu Ngoné Gueye, ajaratu Nene Gueye mooy yaayam. Xam nga kon sotti seeg def si la, c'est la famille. Bijou nag tubaarkàlla macha Allah, li mu organisé, damaa nekk Dubaï, sama xol bi sedd guy. Ma ñëw fekk Sénégal jàmm, muy jiboo bi am, sama xol bi sedd ba damaa toog di jooy. Jiboo bi am, ñun ñëpp benn lañ. Dañu war a joxe bon exemple pour ñun bu ñu luñ koy waxee, bu ñu demee ñii ñëwaat ñu def ne ñun jàmm.
Sénégal jàmm rek la xam. Kaf fooree ñu lëmbal saraxe leket foofa daal di toj.
Mais yéen lawbe yi dafa amoon ku leen représenté muy Tické Lawbe. Ma seeti ko, mu ne ma non, lawbe yi ñun mënu woon gagné parce que moom bi muy dem yedduñu ko. Lu tax yeddoo leen?
Yedd lan?
Maam ngeen wax ko ni lay toogee, ni lay toogee. Nee na bi muy dem yéen lawbe yi yeddoo leen ko, moo tax mu jël ndaare.
Waa Tické Lawbe, bu ma nekkoon Sénégal dama koy yedd. Xam nga lu tax? Day nit ku baax a baax a baax koo xamante ne ndaare bi mu jël daf cee boole xumbal réew mi, di ci wax wax yu neex, sénégalais yi di reetaan. Loolu foo rek la woon. Te man li ma ci gën a neex mooy kii bi, jiboo bi moo ma ci gën a neex. Ñun ñëpp benn lañu, aar bi dafa yaatu, ñuy bëggante sunu biir, solidaire, bégal àddina, dëkk bi toj. Loolu lañ fi am parce que stress bi dafa bëri. Ku ci mel ni Mame Ndiaye mu ngi dindi stress, Tické Lawbe day dindi stress, Pendo sama mag ji dafa dindi stress, Sali Babel gis ngeen ko sànq, daf maa gis rek kottu ma Mame Bassine noonu. Man artistes yi aw ma ci kenn xàjj ak seen ba ci ndikku ndikku, man xaw ma ko, mais daf maa neex. Mami Cobra aar boolewuñu, danoo yàgg. Heure bu jógee Dubaay sama sërica day tegu, ma ni ko mami booy teral sa lawbe ba muy def acheter vos ceintures da ngay arrêté muy yuuxu. Ku baax a mën loolu. Waaw kay.
Kontaan nañu. C'est bon, c'est bon. Merci. Alors, messieurs, dames, très chers internautes de Feeling Dakar, la première chaîne people et politique du Sénégal. Je suis en compagnie avec l'un des grands comédiens au Sénégal. Nga xam ni Fodé ah jot na bégal xale yi, jot na bégal mag ñi. Sur scène nag la gën a mën, waaye avant loolu sax dañu ci gën a ñuy waxtaan man ak moom. Fodé, maa ngi lay ziar.
Maa ngi leen ziar ku baax.
Ci loo ne?
Maa ngi nii.
Mais jàllaabe nga woote de.
Waaye gis nga tey de jàllaabe laa def rek, xam nga, ak def sama benn pain bu ndaw. Yëfi booy laa def tey.
Booy quoi.
Waaw.
Mais mise à part artiste bi nga doon, kon yow à part art da ngay yëngu ci wàllum jënd ak njaay.
Waaw, gis nga nag affaire njënd ak njaay moom, loolu moom si mën sama sœur mooy jaay fii. Waaw, moom mooy Mina tam. Waaw, moom Paris la nekk, mais moom mooy jaay bagage yu naay si, macha Allah, waaw.
Waaw, kon daal su ma jumul lu ñuy wax naan artiste mën nay def liggéeyam, mais teewul war na mën a def yeneen am liggéey quoi.
Bien sûr, loolu sax dama ciy woo artistes yëpp. Ah moom, à part art bi mën nga jéem a xool leneen loo def. Waaw, bu dee ñun moom ñun jàng nañ, ñoo ngi ci suñu liggéey, mais à part art daal na gars yi di jàpp ne am nañu beneen deuxième métier war nga ko mën a def boole koog art, du ko yàq.
Naka nga gisee initiative bu mel nii Dabaye taxawal?
Waaw, vraiment kii jigéen bu jàmbaare la, parce que sama sœur bi mooy première édition mu ciy soog a bokk, parce que bii mooy deuxième édition, mais moom c'est la première fois muy bokk. Mais macha Allah, vraiment nit ñaa ngi ñëw parce que article original lay jaay, ay qualité. Mais vraiment femme bi muy Dabaye, macha Allah, elle est hors pair, elle est brave, parce que lii nga woote ko nii ci nekk jigéen, te li ma gën a yéem na mooy ay jigéen ñoo ci ëpp, ay jigéen ñoo ci ëpp. Kon nga xam ne jigéen ñi dañoo am jom vraiment daal, suñu yaay yeeg suñu jigéen ñi, chapeau à eux.
Macha Allah.
Vraiment.
Parlons un peu cinéma. Kenn dootu la présenté ci milieu cinématographie, wax naa ko tout à l'heure. Actuellement yaa ngi ci lal, gis nañ la yaa ngi ci BM audiovisuel di def des choses importantes ak sa frère As. Waaw, mais lu ngeen xaar reprendre parce que sénégalais ñu ngi koy laajte, xaw ma ndax yëg ngeen comme déet.
Non, Capital moom vraiment dafa ñëw rek, sénégalais adopté ko seen bopp. Te sénégalais ñun chaque jour dama naan ñun dañoo war ameel njukkal sénégalais yi. Ñun même ñun ñoo waroon di jël suñu xaalis di leen fay, parce que nga xam ne loo génne nit ñi seetaan ko, loo génne ñu bëggee. Parce que depuis ce matin ba léegi fu ma tourné Fodé Capital.
Xam nga ni Capital fait partie des séries les plus suivies au Sénégal.
Bien sûr, bien sûr, xam naa ko. Capital dafa nekk série boo xam ne dafa ñëw rek, Yàlla def affaire yi xaw a affaire yi ñëw rek naturel.
Te pourtant lépp comédie la.
Comédie, waaw. Te xam nga Fodé nit ñi xamee wuñ ko woon comédie. Air sérieux bi dina ma neex, xam nga nga ñëw wane leneen. Waaw, loolu mooy artiste. Artiste da ngay bëri facette. Boo wanee lii ba nit ñi foog ne loolu la, nga ñëw wane leneen. Waaw, xam nga nag tey yàgg ci mbir mi moo tax tey ñu am fitu sax dem ba Sorano di fa woote. Moo ngi noonu.
Macha Allah. Mais dégg naa yaa ngi waaj dem beneen maison de prod, da nga koy jouer benn série wala mercato bi ubbi wala?
Non, du question de mercato. Xam nga man chaque jour la lay artiste yi. Gis nga artiste, ah yow da ngay nekk ci sa liggéey rek, maison de production bu la soxla dina la woo. Man noonu laa ko jàppee, waaw.
Kon da ngay dem defi sa liggéey rek.
Kese, sama liggéey laay defi. Daa mel ni rek nga nekk élève, nekk sixième, jóge sixième nga passé jàll cinquième. Boo jàllee cinquième da ngay dem quatrième, def troisième, def examen, dem lycée. Noonu la demee rek, waaw. Parce que parfois léeg-léeg nit ñi naan la lu tax maison de production woowu la, lu tax di woowu la, sa profil la ñu soxlawul, soxlawuñu ko. Mais bu ñu amee série boo xam ne soxla sa profil, dañ lay woo. Noonu la
demee. Dernier événement bi nga def Sorano, sénégalais yëpp dañoo waaru ci ni nga ko defee sur scène boo xam ne presque yow yaa joué lépp. Mais foo jàngee théâtre?
Waaw, théâtre moom dañoo am sens, demuñu école des arts, mais dañoo Yàlla dañoo dimbali ñu génn école des arts ñoo ñu formé, mooy ay ñoom Matar Diouf, mooy monsieur Baal.
Baal, waaw.
Waaw, mooy Matar Diouf, Ay soppe. Ah waaw, ay ñoom Makod Mbeng, ay ñoom Pape Faye.
Ndaanaan yi.
Waaw, ay ñoom Alim Badara, ñooñu ñun sens dañu am sens dal ci loxo ñooñu. Ay ñoom Père Bass Jaxate, ay ñoom Tony. Waaw, loolu sens boobu la ñu am.
Macha Allah.
Waaw, vraiment Sorano li ma fa def, nit ñi xam nañ ne waaw, lii mooy art, théâtre, loolay théâtre.
Loolay théâtre.
Loolu mooy théâtre.
Macha Allah.
Xam nga tey bu ñu toogee bay fête suñu 15 ans de carrière, loolu mooy la woon ne affaire yi daal, waaw, boo ci nekkee del jéem a jég ay échelon. Boo taxaw ba mu yàgg, jógal fa nga taxaw feneen, da nga def dina ma neex, ñoo def capital wanal nit ñi leneen, waaw.
Ban analyse nga gis seen métier bi actuellement nii?
Waaw, gis naa ne moo ngi dox.
Parce que série yi bëri na de. Est-ce que acteurs yi ñu ngi ci gis seen bopp ak comédiens yi?
Ah.
Ma ne série yi bëri na, est-ce que acteurs yi ñu ngi ci gis seen bopp ak comédiens yi? Nan ban évaluation nga def ci seen métier?
Waaw, man évaluation bi ma ciy def mooy man sama bopp laa mën a xam, sama bopp laa mën a juger. Mooy évaluation bi ma ciy def man ci sama côté mooy man maa ngi ciy gis sama bopp. Parce que li ma wax, affaire bi du question buzz, mais carrière ngay def. Artiste na def, artiste nañu jéem a def carrière. Mooy boo defee li ba mu yàgg, boo taxawee xoolal leneen loo xam ne beneen pas boo yëkkati boo xam ne boo ñëwaatee nit ñi gis leneen. Waaw, mais macha Allah, Sénégal daal vraiment monde cinéma moo ngi avancé, te dañu ñaan Yàlla mu gën a yaatu. Waaw, mais nag gouvernement bi nañ ciy jàpp.
Nañ ci jàpp.
Muy état. Waaw, parce que sama Sorano bi moo ko defee, man rek maa ko def ak sama propre moyen, moo ngi noonu.
Parce que ci sous-région bi dañuy gis seen état di leen jox ay milliards yu bëri pour cinéma.
Côte d'Ivoire gi rek, boo Côte d'Ivoire gi nga xam ne moo ñu gën a jege, boo demee tey bu ñu wootee ci wàllum cinéma non, da nga yéemu sax. Yow boo nekk artiste ba dem fa, da nga yéemu sax. Kon ñoom nañ ñu gën a gëstu, xam ne ñun Moo ngi noonu, mais Yàlla baax na daal.
des na. Kontaan naa.
Maa la gën a bég.
Jeex na.
Di nuyu waa Feeling Dakar, foofu sama kër la.
Jeex na tàkk.
Jaajëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'information.